Salaamaaleykum waa àdduna, waa Sénégal, man laa wugee première dame. Ñu ñëw, teraanga yaa ngi nii, lépp ngi nii, di jaar fu ñu doon jaaraa rek ma la fu ko raw. Waaw, lépp ngi nii, fruits yaa ngi nii, jënd nañ cinq nag, xar yaa ngi nii, ginaar yaa ngi nii, dara maa ngi ko wut. Waaw, di ñaanal nag samay gor ak samay njëkke ak sama borom kër, parce que lépp ñooma. Waaw, la lépp tamit liggéeyu yaayam la tamit. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, lu mën ren si déwén yàlla na mën lu ko ëpp, yàlla bokk ak soxna mi njabootam yi, bu dund ak ñoom ba si kanam ak kanam, parce que nit ku baax la, ku social la. Soo nag yi su ko ree da koy séddale bu mu jeex, presque ñëpp ay am, te loolu tamit lu baax la. Kon dañ koy ñaanal rek yàlla bokk fi ba si kanam, yokku xewee li mu saabaan baawaan, musa ko si làmmiñ cat, lépp lu mu ragal yàlla bu mu ko gis si àddunaam. Kenn du moom, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass boobu.
Bismillah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di sant yàlla, di gërëm yonent bi, borom bés bu màgg bi. Asmalik, yàlla moo ñu boole depuis Dakar, ñu nekk xarit, ñu ànd di liggéey si lu bëree bëri. Ba tey kër gum am foofu Dakar, sama wetu kër la ko am, maanaam moom ñoo dëkk. Tey su ma déplacé ba Dakar ñëw ba fii Kaolack, yëg bu ma yëg moo tax ma def ko. Mais nag alhamdulilah, parce que nee na nit bala nga koy naw da nga koy fekk fi mu dëkk. Te tey fekk nañ ko bërëb boo xam ne xam nañ li muy won, li muy liggéey Dakar feeñ na si fii fu mu dëkk. Comme nag dañ koy ñaanal rek yàlla mu mën a am fay at, yàlla mu am mbébét, moom mbébétam yu mu am yàlla na ko yàlla mottali, yàlla na àgg fu mu bëgg a àgg, yàlla barke lépp.